Moo tax yooyu jullit bu nekk war na cee def nànk. Te buñ seetoon sax cosaani mbir yi mooy dagan, lu dul sharia ñëw xaraamal ko, waaye mbir mu nekk cosaanam dagan la, lu dul sharia xaraamal ko. Bu boobaa ñu topp la ca sharia wax, su boobaa moom la ñuy topp. Boo seetee tey ñi nga xam ni ñi ngi xaraamal ay kurus ak ay turuq yeeg yii nii, ñu ci bëri ci ñoom seen jàng àggut ci xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Safiyatu jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna yadayya 4000 nawaatin usabbihu biha. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci man, dugg na suma néeg, te fekk maa ngi teg suma kanam 4000 xooxi tàndarma di ci sàbbal Yàlla. Xam nga ku jël xooxi tàndarma teg ko nii di sàbbal, boo ne subhanallah yëkkati benn teg, boo ne subhanallah yëkkati benn teg, boo ne subhanallah yëkkati benn teg, bu ñi xoox yi jeexee nga xam ne am na 4000, dangaa bëgg am loo compter rek. Boo amee kurus di ko compter benn, loolu loolu benn la. Boo amoon machine calcul sax di ko compter, loolu loolu benn la. Waaye ñoom ci seen gàtt xam-xam bi ak bëgg xóotal, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta sàbbaal ci ay baaraamam. Loolu wér na ci xadis, ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta sàbbaal ci lu dul baaraamam, waaye aayewut sàbbaal ci leneen, aayewut sàbbaal ci leneen. Ndax Safiyatu def na ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi aayewut. Yonent bal bil aksi sax Safiyatu daf cee éegee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko danaa la jàngal lu gën a yomb, naa la jàngal lu gën a yomb lii ngay def. Waaw, bëggoo ma jàngal la loolu? Safiyatu ne ko ankay, bëgg naa nga jàngal ma ko kay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal subhanallahi adada xalqihi, waxal ne maa ngi sàbbaal Yàlla lim ak mbindeefam yi. Boo waxee loolu rek da nga am yool bu ëpp subhanallah yi nga nar a def 4000. Ñi gàtt xel yi nag, xam nga heure bu nekk yu mel nii daf leen di réeral, ñu ne ah kon kay yonent bi daf koo aaye lële ne ko defal subhanallah adada xalqihi. Déedéet, boo amoon dégg da nga xam ne subhanallah bi mu doon nekk di ko zikkar 4000 te tax te saxoo te taxoo ko saxoo ko moo koy yéegal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko secret bi. Ndax nit dana xamkati la sax xam nañ ne nit dana jël benn tur Yàlla di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba ci barke tur woowu mu xam leneen loo xam ne xamu ko woon. Liggéey bi mu doon liggéey subhanallah teg xooxi tàndarma yi di compter, coono gam ca daj, barkeeg coono googu moo indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko soo waxee subhanallah adada xalqihi moo ëpp yoon, waaye waxul ko ne ko lii dafa bon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta noppi ci lu dul dëgg. Waaw, te sunna ñun ñëpp xam nañ ne mooy loo xam ne ni yonent bi daf koo def wala mu wax ko wala ñi def ko ci kanamam mu noppi ci. Lii Safiyatu def na ko te yonent bi aayewul, te bu xaraamoon yonent bi dana ko wax ne ko lii bul ko def, bidaa la. Ba léegi ñoom ñi wax ci mbiri kurus yi, Ibnu Taymiya mi nga xam ne moom mooy seen sëriñ wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay baaraamam la doon sàbbaal, waaye loolu nag dàqut sàbbaal ci sibha, maanaam dàqut ngay sàbbaal ci sa kurus. Mu ne sàbbaal ci kurus sax mën nañ koo jàppee sax muy luñ sopp. Yow ki nga xam ne nii moom ngay roy ne moom ngay jàng ay mbiram, xamoo sax lan la wax ci loolu. Xam nga loolu mooy wane ne weddikat yu bari dañoo bëgg a weddi rek di weddi, waaye weddi dafa am ñu ko moom. Waaw, weddi borom xam-xam moo koy def. Nit koo xam ni amoo xam-xam waroo weddi, ndax la nga gis nit ki def ko te sa jàng àgguti, jàpp ko rek ci jumlaay li nga réere, te li nga réere bari na trop. Waaw, Abu Hurayra radiallahu anhu nga xam ne kuñ xam la fii nii, nga kuñ xam la ci diina ji ngir xadis yu bëri yi nga xam ne solo na ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ne Abu Hurayra radiallahu anhu amoon na benn buum boo xam ne nii dafa jël ay xooxi tàndarma yu bëri dajale ko ci di ci sàbbaale Yàlla. Loolu kay kanam mooy kurus. Lii dafa nekk beneen màdd rek, lii nekk le kurus dana nekk lu nekk, dana nekk Xooxi tàndarma, dana nekk yusru, dana nekk ay jalamaan ak yii yëpp. Waaye xam nga ku bëgg a bidaal lu nekk mën nga koo bidaal. Yii ay wasiila la, te kurus sax mën ngaa jàpp ne ku koy zikkaree mooy gën a am teewlu ci ki nga xam ne ay baaraamam lay zikkaree. Ndax tey boo bëggee wax laa ilaaha illallaah 100 yoon nga di ko def ci sa baaraam, da nga toll foo xam ne ngay nekk di kii naan man 45 laa am wala 50, da ngay jaxasoo. Jaxasoo boobu ngay jaxasoo di ci xalaat tumaanii na gi ñu soxla ci yow sax ak teewlu guñ soxla sax génn nga ci, yaa ngi dugg fi ne nii ba lim laa toll. Waaye boo amee kurus xam ne lii 100 la, boo demee ba ci bopp bi rek xam nga ne am na 100, du la yàqal ci sa teewlu dara. Ci buntu boobu sax mën ngaa wax ne di ko jëfandikoo moo gën. Abi Darda, Abu Darda moom itam kuñ xam la, wax nañ ne amoon na benn mbuus boo xam ne nii ay xooxi tàndarma la ci def ba mu fees del. Su jullee ba pare rek dafay génne mbuus gi daal di ko yóbbu ci suuf, waaw, jël xoox yi di sikkar, di tibb benn di teg, di sikkar tibb benn di teg, di sikkar tibb benn di teg, bu xoox yëpp matee mu jëlaat xoox yëpp defaat ci mbuusam takk teg. Loolu kanaa mooy moom ak ñi amee kurus yi di wirdo ñoom ñoo yem. Kon nga déggee ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci xadis bi wax ju leer la, waaye nit nag ak déggam mën naa feebar. Waaw, nit ak déggam mën naa feebar. Nit mën nañ laa wax lu leer nañ nga déggoo ko dégg bu bon. Waaw, soo ko déggee dégg bu bon nag boobaa yow mi dégg la, waaye du ci ki wax. Wax nañ ne Olof dafay wax sax ne léeg-léeg problème yu bari ci kuy dégg la, du ci kiy wax. Kiy wax mën naa wax dara jublu ci dara, yow nga dégg ci lu la neex. Looloo tax sax ñu bari sax bañ di wax, ndax la ñuy jublu ci seen wax yi ak la koy nit ñi di firee bokkut. Waaw. Kon xadis gi daal ci bidaa googu lay wax, mu nekk loo xam ne nii boo déggee nas xadis bi dégg bu wér rek xam nga ne yu bari yu ci gaa yi indi gannaaw gi ay waxi kese la yoo xam ne nii teguwut ci xam-xam, te lépp loo xam ne teguwut ci xam-xam moom jar sa jàpp. Moo tax ñi nga xam ne nii ñi ngi amee lu baax te jëlee ko fu wóor nañ ci jàpp. Ñii weddi yépp amut ci kenn koo xam ne xam na azakaay li Cheikh Tidiane xam. Ñii weddi lépp amut ci kenn koo xam ne xam nga azakaay li Cheikh Ibrahima xam. Comme nag ñoom àgguñ sax ci azakaay yi li ñee xam, seen wax yooyu ñun duñ ko jël, duñ ko jàpp, duñ ko sax lijjanti. Waaw, ndax bidaa leer na, ñëpp xam nañ ko. Lu dul bidaa itam leer na, ñëpp xam nañ ko. Ci nattale bu yàqu sax, su fekkoon ne bidaa dafa am ay, su fekkee ne dafa am dara loo xam ne nii da nga koo bëgg a bidaal, kanaa au moins yow mi bidaal war ngaa xam sax xaaji bidaa ñaata la, ñaata xaaja ci am, ñaata xaaja ci am, ndax am na lu dagan, am na luñ nangu, maanaam am na lu dagan, am na lu war, am na luñ sopp, am na luñ sib, am na lu xaraam. Muy juróomi xaaj yoo xam ne nii bu ci nekk mën naa bidaa bi mën na koo nekk. Comme nag yow xamoo nag ban la ci yooyu, na nga maandu te tee sa bopp. Te bokk na ci li yonent bi wax ne bokk na ci li rafetal islaam yi doomu aadama, mu bàyyi li nga xam ne yoonam nekku ci. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma laa yaani. Li nga xam ne daal xamoo ko te sa yoon nekku ci, bu ci jéem a dugg. Boo ci duggee rek fi miste nga. Yàlla nañu Yàlla may dégg topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.